Taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaara mbokki Sénégal yëpp fii ci ëttu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo yore kàddu sëriñ Cheikh Sidi Makhtar, nekk continuation wu ëttu sëriñ Cheikh Sidi Makhtar. Ñu ñëw ziar si ko ci weeru koor wi, sàkku ci moom ay ñaan, ñëw itam déglu ko ci kàddu sëriñ bi ak bëgg-bëggam ak mbébétam ak yéeneem ci réew mi. Mu waxtaan ak syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk njàngale mu diggu doomu bi ak bi ko sut, muy le grand cadre ak le CUSEMS. Sëriñ bi dalal leen, massawu leen coono, xamal leen ni seen gise du gulet tey. Am na ay jéego yu mu ci dox, am na ay jéego yu muy wéy di ko ci dox pour jàmm sax ci njàng mi ak njàngale mi. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk syndicat yi rafetlu nañu jéego yi nga xam ni sëriñ bi def na ko, te du tey, ci ñoom lu ñu xam ak ci ñoom lu ñu xamul. La ci ëpp mu di ko dox laata muy wax ak jàngalekat yi. Jàngalekat yi rëylu lool li leen sëriñ bi dalal fii ci Touba, ne ko yow kat ka nga xam ne yaay bëtam di noppam di tànkam di loxoom, muy sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, jëmmam dong la ñu lay xoole. Gisoon la rek dellu te bañ am lenn lu ñu wax, doon na dal sunu xel ci jamono ji nga xam ne njàng mi sooke na ci biir Sénégal, te waajur yi ak xale yi ci nekk ci ñoom sa xel toogatul. Sëriñ bi xamal leen ni réew mi kat ñun ñoo ko bokk, te njàngale mi am ngeen ci rôle boo xam ni kenn mënu leen ci wuutu, ndax yéen njàngale mi rek ngeen am, waaye njàngale mi itam yéen dong la am. Réewum Sénégal nag dafa am nu mu baaxoo, mooy fii ci Touba lépp loo xam ne war nañ ko mën a dox duñ ci xaar kenn. Kàddub sëriñ bi nag laa yor. Kàddub sëriñ bi mooy ñaan leen ngeen dakkal grève bi, la ca des ngeen bàyyi leen ko ñoom ñi nga xam ne ñooy ndawu sëriñ bi, ñu wéy di ko dox seen diggante nguur gi. Ci la ci ëpp laataa lii di xew, nguur gi daanaka tàmbali na di ko nangu. Mu xamal leen itam li mu leen di ñaan lu diis la, ndax ñoom kàddu mbooloo la ñu yor, te ñooñu nekkuñu Touba te dañu tasaaroo ci biir Sénégal. Doon na nangu ñu consulter ña nga xam ne ñoom la ñu bokkal mbir mi ba ñu mën a xool yan tànk la ñuy taxawe. Bi mu amee itam syndicat yi ña sëriñ bi li ñuy waaj a def kat du ñàkk teggin du leneen, waaye comme yow ni nga yore kàddu yoonu murit am ñooy consulter balaa nga ciy wax lenn, ñun dañu bëgg nga may ñu te ñaanal ñu ci suñu làmmiñ am barke, ñu consulter ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkal mbir mi. À la suite de cette consultation ba ñu beroo waxtaan ci seen biir, ñëw ne sëriñ bi la nga ñu ñaan daañ la ci fekk si, la des ci suñu ay revendication ñu jébbal ko nga doxal ñu ko. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. La nga xam ne tàmbali woon nañ ko te am ñeneen ñu ma ci jiitu te ma ñëw boole leen ci, ba nga xamee ni mënatul dem, dama ko jébbal Sëriñ Touba, mu jébbal ko ki nga xam ne moo ko fi toogal. Ndokk ba nga xamee ni ba kaddu Sëriñ Touba jibee la ñu ñaan xale yi sax laay wax ndax ñoo leen mag, nangul nañ ñu ko te may nañu ko. La nga xam ne itam teg nañ ko Sëriñ Bass, Sëriñ Bass tegoon na ko laataa muy ànd ak xale yi, laataa mu leen di ñaan ci turu Cheikh Sidi Mokhtar ñu koy nangul. Yàlla na Yàlla jàppale Cheikh Mouhamadul Bachir ci li nga xam ne xale yi gàll nañ ko ko ba kersa du am fenn. Nee na xale yi danaa leen ñaanal ba li ngeen ñu dénk réccu du ci am. La am nag moom te foofu lay mujjeel, mooy wax naa Jante ak Ablaye Ndoye ak ña ñu àndal ne leen fa ngeen mayee nag foofu la mayee méttee, parce que ñëg ngeen te position yi tranché na te metti na, waaye jël ngeen réew mi teg ko seen kanam, teg seeni njaboot, teg waa Sénégal ci seen kanam. Fi mu nekk yéenay parents d'élèves ñëpp ci biir Sénégal. Kon bu ngeen demee ba seen xel demaat ci la lañ leen ñaan ngeen delloo si, jàpp naa ne réew mi war na marqué pause, taxaw suba Comme 8 heures la ñu waxoon, réew mi yëpp nag taxaw reprendre seen respiration, ne leen yéen ak lu ngeen féete ndaw ndaw ndaw, ne leen alhamdulilahi rabbil alamin, jaa jëf te la ngeen may réew mi, jaa jëf te la ngeen may Serigne Cheikh Sidi Makhtar, awale ko ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Jërë ngeen jëf.
Tey jii nag délégation CUSEMS ak Grand Cadre ñoo jógee Ndakaaru ñëw wuy si xalif général des Mourides sëñ Sidi Mokhtar, wuy si porte-parole xalif général des Mourides Serigne Bassirou Khadre Mbacké, wuy si Touba. Ah, bi ñu ñëwee nag, médiateur de la République maître Alioune Badara Cissé, nga xam ne bi mbir mi amee ba léegi mu ngi ci taxaw di ci dox ay jéego, di ci profité nag di gërëm ñëpp ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo, wax nañ ci pour jàmm ñëw ci njàng mi, pour jàmm ñëw ci réew mi. Di ci tudd Oustaz Moustapha Gueye di président Ouléma imaamu Sénégal, di ci tudd Serigne Mansour Sy Djamil, di ci tudd président Landing Savané, di ci tudd monsieur Decroix, di ci tudd président Gakou, di ci tudd société civile yëpp, ñëpp ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo. Di wax ni nag jaar nañu tamit kër Tiwaawoon ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ah, di rafetlu kàddu yu rafet yoo xam ne yëkki na ko ndax jàmm mën a ñëw ci école bi, di ko ziyaar, di ko ñaanal. Tey nag ñu ngi Touba, te ku tudd Touba tudd këru diine Sénégal yépp. Ku ne Serigne Sidi Mokhtar xalif général des Mourides, tudd nga xalif généraux Sénégal yépp. Bu nu newee nag sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké di porte-parole sëñ bi, nee nañu samay njaboot ngeen, waruma woon xaar sax ngeen ñëw fii, dama leen waroon woo bu yàgg ngeen ñëw. Ñu ne ko gis nañu jéego yi li nga ci dox, taxaw gi nga ci taxaw, wax ji nga ci wax, te lépp pour jàmm réew mi rek. Mu ne li may wax nag du samay kàddu, maa ngi wax ci turu xalif général des Mourides. Sëñ bi daal mu ngi leen di ñaan lépp loo leen jàppoon ngeen bàyyi ko, mooy njariñu réew mi, mooy seen njariñ. Lu ci des nag ñun ñii di seeni kilifa danañ ci taxaw wax ci nguur gi, ndax lépp loo xam ne seqoon ngeen ko ñu mën ci taxaw ndax jàmm mën a ñëw ci njàng mi. Ñu ne nag ñun mënul ñëw ba ci ëtt gu sell gi, ñëw ba kër sëñ Touba. Ku ne kër sëñ Touba ne Tiwaawoon, ku ne Tiwaawoon ne Njaasaan, ku ne Njaasaan ne Laayeen, ku ne Laayeen ne Ñaseen. Sëriñ bi ñaan ñu ñu am luñ ciy teg. Ñu ne ko sëñ bi lépp loo xam ne ñaan nga ñu ko pour jàmm réew mi, pour jàmm école bi, may nañ la ko. Ñu ngi lay wax ni danañu wax sunuy militante militant, sympathisante sympathisant, ñëpp ñoo xam ne taxawoon nañu di yëngu ndax école bi baax, ndax njàng mi baax. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Not yi ñu jàppoon nañ ko jox administration, nañu bokk ci conseil classe. Sunuy kilifa ñooñu ko ñaan, Suñuy waajur ñooñu ko ñaan, may nañ leen ko, ndax loolu mooy jariñu réew mi. Di nag dolli nag ne nii rek la mën a demee, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di gërëm sëñ bi, di wax porte-parole Sëriñ Bass Abdou Khadre mu jottali suñu nuyu, suñu ziyaar, di foddali suñu këllëre sëñ bu mag bi, xalif général des Mourides.
Salaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli ihsaan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlana al abd al xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi tedd yi, bokki réew mi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd yi ñu nekk, di weeru koor, di weeru barke, di weeru alxuraan, di weer woo xam ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi di ak njëggal. Yàlla ñu ko suñu borom defal. May yëkkati sama kàddu nag ci ndigalul ak Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo jiite yoonu murit, nekkal fi Cheikhul Khadim, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu itam sunu gan ñii fi teew tey, tàmbalee ko ci maître Alioune Badara Cissé, maître médiateur de la République, ak mboolem syndicaliste yi mu àndal. Te buñ ci tuddee Mamadou Lamine Dianté, tudd ci Ablaye Ndoye, tudd ci Soumaro ak seen mboolem nawle yi ñu àndal yëpp, mu yóbbaale leen. Di jiitu ci kàddu yi nag mooy kàddu yi cant ak i ngërëm, ndax lii nga xam ne xew na tey du bett kenn, ndax atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula wa ulil amri minkum, suñ borom moo ko santaane ci alxuraan. Ak Cheikh Sidil Muxtaar itam ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi, lii seenub cër mooy di jubbanti nit ñi, di leen gindi ak di leen teg ci yoon, te di ko teg ci ak maandu. Yaa Daawudu innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Kon lépp lu ñu àtte itam wala lépp loo xam ne ñu ngi koy doxee itam ci dëgg lañ koy teg. Duñ ko teg ci ak parparloo, duñ ko teg ci faral nit, ndax alxuraan dafa santaane ne wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Kon lii sëriñ bi def tey suñ borom moo ko santaane. Fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa xaatilu llati tabxi xatta tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli. Kon adlu googu itam faw sëriñ bi di ko sédd. Kon ak Cheikh Sidi Mokhtar jéego yi nga xam ne moom lay def tey foofu la ko teg ci ndigalu suñu borom, muy loo xam ne itam lu fi yàgg la, ndax ci histoire ku ko xam ku ne xam ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jamono yi nga xam ne colonialiste yi ñoo fi nekkoon, amoon na guerre bu metti bu amoon ci réew mi, ñëpp dox ci mu tatic ba tubaab yi dajaloo ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñëw mu yëkkati ci kàddoom mu jeex. Kon loolu sunna la soo xam ne lu ci fekk la. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam loolu yàggut, ñëpp dégg nañ ko ba ci gerew yu mujj yi nga xam ne amoon na ci 1960 nangam, nga xam ne ci gerew yi gënoon a metti la ba fii mu ne archive yaa ngi fi, yàggut. Cheikh Mouhamadou Fadil digal ñëpp wax leen lu mel nii la woon ci mbiru école yi, nañ ci delluwaat. Kon loolu fi yàgg la. Ñi fi newaat ginnaaw bi ñëpp itam di Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Salihu Mbacké, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Ba ci Cheikh Sidi Muxtaar, loolooy seen wàll. Ndax kilifa diine, ndax képp ku ñëw ci ñoom boo jaayante li ñuy wax mu bàyyi, li ñu leen di wax mooy dénk naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon lijjanti wàllu àdduna gi dafa war. Saa suñ demee ba nga xam ne wóor na leen ne buñ ci dugalee seen kàddu mu am njëriñ, boobaa day war. Ndax Serigne Touba am na fu mu leerale waalam bi annal amra wa nahya jala baynahuma talaazumun ta'ammala. Ndax dafa bokk ci kiy digle na ko wóor ne bu diglee dana am njëriñ, boobaa day daal di war ci moom. Wa an yakuna qaadiran sul amri ala al izalati bi xayri nukri. Looloo war a sëriñ bi. Politique ci lañ nekk te ñun yëngatuñ ci wàllu boobu, ñoom ñu doxal lañu war a doxal. Bu demee nag ba nga xam ne àgg na foo xam ne seen kàddu moo ci am njëriñ, boobaa responsabilité lay doon ci ñoom. Ndax li ñuy wax asumtu iqraar, boo noppee rek yaa saxal li jees. Kon sëriñ bi kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati foofu la ko teg. Muy loo xam ne itam nag lu war a am la. Moo tax ñoom ñi jiite syndicaliste yi, ni ko Maître Alioune Badara Cissé waxee rek, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ndax njëkkoon nañoo ñëw ci man Ndakaaru seet si ma, ànd ak yenn ci ay mbokk, ñu waxtaan, ma diglu leen. Ndax ba ma leen digloo yi, li ma leen wax mooy bala ngaa mën a saafara mbir faaw nga diglu ñaari wet yëpp ba xam liggéey lijjanti lu mu doon. Ma diglu leen mboolem li aju ci yi dox seen digg nguur gi, ñu wax ma ko lépp, ma dégg ko benn par benn. Yaa ma leen ca war a laaj lépp, ma diglu ko ba noppi, wërbatu ko laaj ñañ ko seqal ci wàllu nguur gi, ñoom itam ñu leeral ma. Biñ ma leeralee nag ci laa xamee ne ñàkk a déggante ak ñàkk waxtaan mooy li indi jafe-jafe bi. Waaye buñ bokkee toog waxtaan rek lépp war naa mën a lijjanti ko. Ndax loolu itam mooy seen njariñ ñoom, mooy njariñul nguur gi, mooy njariñul ñi nga xam ne ñoo ci jariñu wala ci loolu mooy gone yi toll ci jàng. Ba ma leen digloo itam la ma leen waxoon leer na, dama ne leen Cheikh Mouhamadul Fadil de mas naa wax président Senghor ne ko ab ànd de yaar rek ko yàq, tege liis mënut ak gàntal liis man. Ma wax leen la ci sama xalaat nag, ne leen lii ma leen wax nag joxuma leen digal, ndax sama xalaat laa leen wax. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa am leçon bu ñu jàngaloon, dafa waxoon ne ku la yaakaaru ku ne sam nawle. May leen te syndicaliste yi xam ne ñëpp ci nekk, am nañ ci ñu bokk ci yoonu murit, am na ci ñu bokk ci yoonu tijaan, am na ci ñu bokk ci yeneen tariixa, am na ci ñu bokk sax ci tariixa, am na ci ñoo xam ne itam bokkuñ ci diine lislaam. Kon kuy wax ak loo xam ne njabootu ñëpp ca, faaw nga sédd loolu. Loolu laa waral itam mënuñ ci woon a sori ca yooyu jamono. Loolu boobaak léegi ëpp na ñaari ay bis. Boobaak léegi itam fu ne wax ak ma fay jóge na sëriñ si dugg ci wàllu njàngale mi, nañ ci wax. Waaye itam yoonu murit itam dafa am ñuy doxe, ndax ñun duñ jiitu suñ kilifa. Laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Li suñ borom wax ci diggante malaayika yi rek, ñun noonu la ñu doxee. Bu ñu sëriñ bi waxee def leen nangam, ñu def ko, waaye fu mu ñu yamloo itam fa la ñu yem. Ndax li ñuy wax porte parole di kàddu yoon wi, waxtu wu ne dama leen di wax ne leen bu fekkonte ne am naa kàddu guy diis ci man de, loolu lay doon ci man. Ndax man li ma gën a dal mooy nekk ndawul sëñ bi di taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax du pouvoir bu ñuy délégué. Lu weesu rek la la sëñ bi wax loo nga wax ko, fam la yam loo nga yem. Ba Yàlla dogal tey jii itam ngeen dikkaat ànd ak maître Aliou Badara Cissé, mu yëgal ko sëriñ bi ci defaram moom itam. Ndax ni ma leen ko seeral léegi rek, ànd nañ maa moom ci yu baree bari loo xam ne du luy di waxaat ci rajo ci mbir yu dëgëroon yu mel nii, waaye suñ borom defal ñu ci tawféex. Bi mu yëgalee sëriñ bi ne yéen a ngi ñëw, Sëriñ bi itam ci ne ngeen ko xamee ni mu fonke weeru koor, ndax weeru koor képp kuy ab jullit rek day mel ne commerçant bi nga xam ne dafa toll ci waxtu ter day njëkkante. Sëriñ bi itam ci weeru koor noonu lay def. Moo tax bu ngeen teeloon ak si itam moo leen di gisal boppam, ndax lu ma ko ci doy doy rek jàkkaarloo nag yéen mooy la ko gënal. Yàlla dogal itam ngeen jaar ci mbokkam mu baax ma lee di Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, di rakkam di xaritam, ñoom ñaar itam duñu réeroo ba agsi fii ci moom, xamal ko ne fi ngeen jëm si. Moom itam mu yóbbante ay kàddu Maître Aliou Badara Cissé wax ci wax yu rafet ci yaakaar ju mu am ci ak Cheikh Sidi Moukhtar, ci gëm ne buñ fi agsee rek lépp dana sotti. Kon nam ko yaakaare woon suñu borom sagal na ko ci. Moom itam kon ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di sant itam mboolem ñi ngeen fi tudd ñëpp. Moom buñ ko tuddee rek yóbbaale na mboolem aturuxu suuf yi ci des, yóbbaale na itam mboolem parti politique yi ci doon yëngatu. Fii ngeen ñëw nag ci Touba, Cheikh Salif Mbacké dafa am lu mu waxoon, dafa waxoon ne yaakaar ju tas yoonu miinut yoonu kër Sëriñ Touba. Moo tax bi ngeen di agsi fii jafe woon na lool, ndax xam nañ li ne ci seen ginnaaw, ndax arab yi dañuy léeb ne al xurru xurrun maa lam yatakallam, as gor li fi waxagul rek moom na boppam, waaye saa su joxee kàddu moomatul boppam. Kon nag ku seq ak seen nawle ñu dénk la kàddu, te kàddu gi moomoo ko, alali jàmbur la, nga ñëw fi te xamoo li nga fi fekk lu mu doon, ñu wax la loo xam ne xëy na diis na ci yow ndax jëlu ngay engagement, xam nañ li ci ne ci diis diis. Waaye nag ak Cheikh Sidi Moukhtar mi nga xam ne mu jiite yoonu murit mu yóbbante ma ci yéen, xamal ma ne nee leen bu ma sañoon de liñ jàppoon lépp ñu bàyyi ko te dem jàngale ji def ko ngir njariñu réew mi, def ko ngir xam ne ñi ñuy jàngal seenu njaboot lañu. Moom ci boppam nag la ko ca war xaarul leen ci woon, lam ca waroon def def na ko ca. Li ci des itam dana ca continuer ba fam ca mën a yem te dana ko def, te gëm nañ rafet nañ jortu ci dee suñ borom dana ci def ndimbal ba yaakaar ji nga xam ne am ngeen ko. Ba biñ leen ko waxee li ngeen ñu tontu kat mooy sëriñ bi kat bëgguñu laa gàntu fi sansa, waaye comme biñ fi ñëw indaale wuñ ko, bëggoon nañ nga may ñu tuuti ñu wéet waxtaan ci suñ biir, jokkoog ñi ñu war a jokkool, door a dellusiwaat ci yow wax la li ñuy wax, waaye sëñuñ laa gàntu. Mayit moo xamal leen ne may naa leen ci digal, ndax xam nañ ne kàddu yi jàmbur ngeen yor. Ëpp 10 minute ngeen dellusiwaat xamal ñu ne ñu daal sëñuñ bàyyi ko Ndakaaru ñëw ba fii am yaakaar Sëriñ Tuubaa di ñu ñaan dara ñu ci teg dara. Kon nag yéen seenu cant kenn xamul day bu fi mu toll, ndax li ngeen def ne ko Maître Aliou Badara Cissé waxee, jëf ngeen jëf ju rëy ndax xam nañ li ci gannaaw. Kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di ñaan itam suñ borom defal leen ndam ci yaakaar ji ngeen am fii ak li ngeen bàyyi lépp, xoolu leen ci dara, def ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Sëriñ bi yëg na ko te danañ ko waral di jottali léegi, la ko ca war dana ko def. Fi ma koy jeexale rek mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon, dafa waxoon ne woote loo nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcce nañ maa ci des, ñi wuy si wul nag wàcce naa ñoo ci des. Kon nag yéen na ngeen xam ne ñëw ngeen wuy si woote sëriñ bi, wuy si it istajibu lillahi wa li rasul iza da'akum lima yuhyikum. Loolu nag jàpp naa ne dara mënu caa topp lu ma fa jóg aajo. La ñu ca war nag ci wàllu wax ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu nguur gi, lépp sëriñ bi dana ko def. Yoon wi nag dafa baaxawut li ñuy jëf ci biir di ko wax ci kaw, te jàpp naa ne fekkuñu woon suñu kilifa di ko def. Kon nag lépp lu ñu jëf rek dañuy jàpp ne lu ñu war a def na, ndax looloo ñu fi bàyyi. Ndax bu ñu fi doon toog guddeeg bëccëg di wax li ñuy def ci lu mel noonu, kon fi la ñuy yendu. Waaye li ëpp solo rek mooy yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko seqal, ngeen xam lañ ci def. Biralaat gi sax daanaka matu ko, ndax yàlla tax ñu di ko def, askan wi tax ñu di ko def, ndax looloo ñu fi bàyyi. Maa ngi koy fàttali barki démb rek ne Serigne Touba dafa dikkaloon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen na ngeen xam ne lii fi nekk de ak jaamu yàlla ko fi indi.
Jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla. Bu ngeen jaamu jiwul Yàlla, li ngeen fi gis muy nuur dara def ko ci ndunkurunku nit muy doom moom sa suuf ma. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Digal leen itam ne leen na ngeen xam ne seenu jaamu Yàlla de li ci ëpp ginnaaw yi suñ borom farataal ci yéen nga xam ne da leen war, mooy lu ngeen di gën a jaxasoo nit ñi, di dékku seeni tiis tiis, di dékk seeni tartar ak di ko lijjanti moo ëpp seenu jaamu Yàlla. Kon jàpp naa li ñu def ne ci ba xaaju guddi itam ci mission boo xam ne suñ borom dañu ko sant la, waaye mission la boo xam ne Serigne Touba dañu ko sant. Ndax waxoon na ne ñii ma leen booleel ñu ànd ak yéen topp leen ngir sama jëmm, warloo ma ci yéen seen digg ak ñoom lu may ak yëg ak itteewoo, leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp. Kon ñun suñ yitte yëpp la ci ëpp mooy di diglu yitte nit ñi, lépp loo xam ne mën nañ ko caa saafara ñu def ko. Ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké leeraloon na ko, neewoon na de nit ñi de seen doyloo Sëriñ Tuubaa nattab wu ko, ndax kenn mës sa ñëw fii di ma wax soxla soxla àllaaxira, soxla sa àdduna rek lañ may wax, loolu nag du fi jug ba mukk. Kon ku jàq faaw nga ñëw fi te sëriñ bi nga ci yaakaar. Sëriñ bi itam li ko fi bàyyi mooy soxla soxla nit ñi ak soxla yi mbooloo mi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax ne ñi bokk ci Sëriñ Tuubaa de war nañu xool lool yitte nit ñi ak yitte mbooloo mi. Daane nitu nguur yi ngeen gis ñu di fi ñëw de dara indiwu leen fi lu may mbooloo mi, buñ ko fekkoon kàddu ballo ji romb ñu fi jàll. Kon ñun suñu itte yëpp la ci ëpp mooy xool soxla nit ñi ak seen bëgg-bëgg ak seeni jafe-jafe, luñ ci mën a saafara saafara. Ñu ngi rafet njort bu baax a baax nag ci jàpp ne ci guddi gi tedd, guddi gu tedd gi ngeen fi ñëw, ci weeru tedd bi ngeen fi ñëw, ci dëkk bu tedd bi ak ni mu itteele sëñ bi, itteele ni kilifa diine yi ci réew mi yëpp, itteele ni réew mi yëpp. Gëm nañ rafet nañ njort bu baax a baax ña suñ borom daan leen dimbale ba mboolem li ngeen doon yaakaar seen yaakaar bañ a tas. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.